Xam ni wax ko mooy Xudaamul Xadim dafa war a xam ni il n'est pas investi de prérogatives de puissance publique. Nekkul yoon dakaa may kattan wala dooleel ko ba mu mën a fekk doomu aadama mu taxaw toog boppam mu jàpp ko. Il faut que les choses soient claires. Dañuy waxante dëgg te Yàlla tax. Tey ci tey am na liggéey booy def, danga koy def, nga mën nga ci dimbali police en terme d'information, en terme de recherche de renseignement, mais quant à ngay interpeller nit, dem du ko jàppa sa bopp, loolu yoon mayu la ko. On est dans un contexte boo xam ni peut-être c'est un peu différent des autres pays, mais yoon mayul beneen mbindeef boo xam ni yow tu n'es pas investi de pouvoir de police, tu n'es pas officier de police judiciaire, nekkoo police, nekkoo gendarmerie, nga dem di jàpp nit ba war nga war si teg ay yoo xam ni du yoon. Jóob bëggoon naa mu nekk fi seen coordonnateur. Am na ay faits yoo xam ni c'est des faits condamnables, nga dem nga jàpp nit, di ko filmer, di ko vidéo, di ko tasaare ci ay réseaux sociaux. Loolu du worma, du dëgg, du yoon. Kon donc nit, doomu aadama, dañ koy suturaal, dañ koy respecté. Munoo dégg ni nit day def lenn rek nga dem jàpp ko, simmi ko, vidéo ko, jël ko, tasaare ko ci biir ay réseaux sociaux. Santuñu ko kenn, du diine, du alxuraan, du lenn loo xam ni loolu la déglaat dégg, loolu lañ dégle. Donc ku nekk mën nga nekk fa nga nekk, jëriñ dëkk bi te doo war doo xotti war ma jàmbur. Donc Xudaamul Xadim, on les invite plus à la retenue, parce que ce qui s'est passé au niveau de Guy Mbind, c'est que dañu ñëw def check point. En réalité amuñu sañ-sañ boobu noonu. Sont pas des policiers, nekkuñ ay gendarme. Check point habituel boo xam ne Guy Mbind moo koy def, nga ñëw foofu nga ne nit ki dafa yow nga ñëw nga teg foofu sa oto, ngay da ngay def check point. Loolu c'est pas le rôle, c'est pas le rôle. Bugguma si woon débat, bugguma si woon wax, parce que je pense que ni ki ko war na régler, régler na ko ba pare. Et moom xam na ay cas yu bëri daf fi am, mais bañ heurter la sensibilité des gens, dinañ si am ñun benn doxalin boo xam dañ ko si doxalee. Mais que ce soit très clair, tey jii mu leer, Xudaamul Xadim, s'il veut travailler, na def un travail de renseignement, na dem dugg ci kon, parce que ay civil ñu dugg, ñu ngi ni ñu ngi sol ay tenues, parfois ça peut même créer des confusions. Civil du régler moroomu civilam. Yooyu moo fi indi ay problème, parce que tey da ngay gis ku jóg rek sol tenue wala def naka ci noonu. Y a des cas isolés yoo xam ne ay nit ñu ngi koy posé, on peut le mettre sur le dos de la police. Mën nañu wax ni police moo ko def, bu ñu ko def, alors que tel n'est pas le cas. Donc il est temps que ñu invité ñëpp, que les gens ñu toog, ñu discuter, ñu waxtaan ci loo xam ni moom mooy sécurité Touba. Parce que il n'est pas question que ay nit ku nekk nga sol tenue fenn di xëccee sa bopp fee, defal fee, di wax nangam nangam. Bu ka amee, bu paf amee, ñu nekk nañ ko jëm yóbbu ko police. Non, ça ne peut pas passer ainsi. Soo defee un travail de renseignement à l'interne, tu peux collaborer avec la police, nga jox ko renseignement, il appartient à la police ou à la gendarmerie d'exploiter ce renseignement. Mais yow amoo pouvoir interpeller. Tu en tant que ni nit ki ni nit ki dañ ko jiiñ góor jigéen rek, nga dem, peut-être vous l'avez tendu un piège, ngeen dem ba jàpp ko, ngeen ñëw ngeen simmi ko ba mu set, di ko auditionner, di ko caméra, naan ko waxal yow lii laa def, nangam nangam. Loolu si lan la bokk? Loolu xaayu sutura la, du si diine, du si lenn loo xam ne mën nañ ko nangul nit sax. Tey si maam si ay adultère sax, sàmm nañ ko sàmmin goo xam ni sax duñ ko duñ def nañ ko pour prouver ko sax, def nañ ko, tënk nañ ko si ay conditions yoo xam ne lu jafe prouver la. Kon donc yooyu yëpp c'est pour wormal doomu aadama. Donc suñ demee ba nga xam ni tey si tey bu ñu nekkee si dëkk bu mel ni Touba, yooyu noonu ça pose problème. Donc il faut que les gens ñu nangu ñu toog waxtaan, parce que sécurité, waaw, parce que en fait xam nga parfois peut-être le khalife général, peut-être ñun amaana du ñu yegg si moom wax ko yenn problématiques yi, mais am na si ay collaborateurs yoo xam ne bu ñu ñëwee fii nii dañu koy wax avant problème mu, comment dirais-je encore, l'autre Safinatoul Aman, balaa mu doon am, am na ay jéego yu ñu ci doon dox, parce que ay nit ñëw nañ fi. Alerté, bien sûr, ay nit ñëw na fi, parce que loolu yëpp c'est des points yi nga xam ni suñ ci jëlul garde, ay milices par-ci par-là par là ñoom ñooy jóg. Boobaa ay nit ñooy ñëw, parce que tamit bon, tey lan moo xew? Ay jeunes yuy football. C'est vrai que ni sëñ bi da ko tere, mais su fekkee ni tey y a une collaboration boo xam ne il suffit simplement que les gens prennent le véhicule de police, ñu jaar fenn, les gens arrêtent. Il suffit simplement que véhicule police mu jaar fa, ñu arrêté. Mais aujourd'hui dissuasion bu mu doon am amatu ko, parce que les gens ont démystifié peut-être Safinatoul Aman, les gens attaqué nañ Safinatoul Aman. Et peut-être c'est pas nekkul loo xam ni waroon na am su fekkoon les gens ñu ngi doon doxalee affaire ñuy dox ni ñu ko war a doxalee.
Mbir ñi yem si li nga xam ne ngay sàmmonte ak yelleefu doomu aadama. La ville a ses réalités, il faut que ñu préserver ces réalités. Mais boo bëggee sës nit ki si mur bi, di ko bundu xataal, di ko def leen, les gens vont riposter, que soit la police ou autre, mu nekk police mi feneen. C'est-à-dire bundu xataal doomu aadama moo du yoon. Ça, tant que yaa ngi koy def, tu permets à la population de riposter. Tey police moom, il est investi de ses prérogatives, peut-être pas bundu xataal, mais d'investir le terrain sur le plan des infractions, et cetera. Mais yow mu nga xam ne yow doo policier, doo gendarme, doo leen, tu n'es pas investi de pouvoir légal ni rien d'autre, ngay jël ay doomu aadama, jàpp leen, téye leen fenn wala nga dugal leen seen oto, et que tu veux que ni yow gars yooyu ñu respecté la, mais c'est quasi impossible, c'est quasi impossible. Donc sur ce point, dañuy inviter rek les gens à plus de retenue, ñu xam ku nekk fa nga yem ak li nga moom. Tey boo fi indee nit, su fekkee ni dafa am lu mu def loo xam ni dafa méngoo code pénal bi ak code de procédure pénale, la loi s'impose, day fay wax ñi def ko. Mais boo fi indee nit, la loi ne dit pas que ni kii def dañ ko war a, c'est-à-dire parce que da ngay bëgg nit nga ñëw nga toog ñu tëj ko, nga gis ñu dugal ko ci biir. Non, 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 ça ne marche pas comme ça. Parce que am na ñoo xam ni lu ñu def contravention la, peut-être les gens, ils peuvent le faire payer une amende forfaitaire à titre dissuasif, mais cette amende forfaitaire dont tu le fais payer, est-ce que yoon la?
Di nuyu bokk taalibe yi, rawat nag bokki murid yi dëkki Touba. Xanaa di wax wax ju gàtt rek te tënk ko. Dafa am jamono yi dëkk bi am po dafay bari woon, lu mel ni tëgg ak fecc ak kar ak naan ak yu niroog ñoom. Ba am jëmmi jamono benn julli ajjuma boo xam ni sëñ Abdou Khadir xamul lu muy julli ndaxum tëgg. Ba mu noppee waxtaan ceeg sëñ Abdou Lahad, sëñ Abdou Lahad yëkkati kàddoom daal di wax ak njabootu sëñ Tuubaa gépp. Booba ñi fi nekk sëñ Saliou, sëñ Abdou Khadir, sëñ Souhaïbou, sëñ Mourtala ak moom ñoo fi nekk. Mu woo cam sëñ Mbàkke Madina nga xam ne moo koon sët yi, wax ca ak ñoom, doo ko yëkkati kàddoom tere la muy tere. Muy dox ba nëgë ni loola moom jeexoon na fi tàkk. Bu jeexul tam wàññi ko woon na, ndax lu Yàlla tere woon de taxul nit ñi ba ko, yonente bi tere ko taxul nit ñi ba ko, sëñ Tuubaa tere taxul nit ñi ba, sëñ Tuubaa tere ko nit ñi di ko nëbb. Mu ne kon alhamdulilah, gannaaw ñee tere na ko mooy waaye ñi ngi koy nëbb rek, sant naa ci Yàlla. Léegi nag dañoo weesu nëbb, dañ koo fisal léegi ba fam nekkoon lu ko rawaat am ci dëkk bi, te loolu nag day xotti arma. Sëñ Abdou Lahad nag ba mu signé loole daf koo jox procureur u Jurbel bi. Kuñ masaa jàpp fii, buñ la yóbboo boobu gendarme fi nekk, gendarme dañ la fay téye 3 fan, yóbbu la Njaaréem. Bu fekkee da ngaa màndi ñu tëj la 45 jours, booy gën ñëwaat la nel. Boo dem tox ñu tëj la 10 fan wala 6 fan, nga fay 3000 ñu doog laa bàyyi. Tëgg moom booba kenn defatu ko, daa tegoon ci rond-point bi ay nit ñoo xam ñooy saytu lool. Ba mujj mu doog a andi gendarmerie. Ba muy andi gendarmerie tam, Abdou Diouf la ci waxtaanal. Bëggoon na andi police, Abdou Diouf ne ko police day yàqu dëkk, andi gendarmerie. Gendarmerie nag jàngal nañ leen, yar nañ leen, xam nañ fa ñu war yem, dafa la ñu yem. Police nag ñoo xamul dara, yaree deku réew xamadi na ci dëkk bii nag di xotti ormay satiri Sëriñ Tuubaa yi. Daaw ci réew ci couvre-feu bi, jàkka dem nañ fekk fa dóor fa ay nit ba gaañ leen. Loolu police ko fi def, di jàpp ay nit di dugal ci maali oto di leen rey. Kon police day yàq dëkk. Loolee ma waxoon Abdou Diouf waxoon wér na. Bi ñu leen fi indee itam dañuy fi indi spécial tere lu bon lañ leen fi indee, waaye indee wuñ leen fi nag toroxal nit ñi, te ñoo dàq toroxal nit ñi ci àdduna. Kenn yeesu coobaan mii fi nekk wax na wax joo xam ne dara jubu ci, dara du ci dëgg te dara wéru ci. Ndaw la nag loo xam ne su fekkee ay supérieur am ñoo ko digal lañ ko def, ndax ndaw sacrifié nañ ko, ndax laal na foo xam ne wëree su faa laal. Dëkku sëñ Tuubaa bi bu dee murid da cee war a maandu, bu dul murid yoonu murid cee nekk. Ba mu ci waxee naka sudul noonu, la mu wax tegu ko fenn te dara du ci dëgg. Na yem ci liggéeyam. Fii liñ leen fennee ñun ñëpp xam nañ ko. Carte gi mi ngi ci dëkk bi, sàngara si mi ngi ci dëkk bi, tox mi ngi ci dëkk bi, te ñoo xam nañ fa mu ne. Fa ñuy wax buntu Pikine ci yoon Daaru Musi ña nga fa, demuñu fa attaqué leen. Mbaar ya ña nga fa, bari fay bëgg a dee, te xam nañ ko, demuñu fa attaqué. Corniche bii ci wetu jàkk Sëñ Cheikh Saliou ña nga fa.
Kër Soxna Ami dem gi si Xaadim Mustafa ña nga fa. Marché bii ña ngi fi, gaar mu ndaw ña nga fi. Te am na ku ni ma, te wax ju wér la, nee na ñu ngi daan toxe ci daara kaamil ci jullikaayu et bi ak pencum sëñ fa lañ daan toxe. Bi fi làmp yi nekkee ñu leer, léegi defuñ ko, ñu ngi koy defee diggante kër sëñ Touba ak kër sëñ Abdou Lahad. Mun nag boo nu porte, boo nu jàppee, boo nu kalaamee police, police dañuy woo, buñ leen fa fekk, wala bis sàngam dañ fa ñëw, buñ leen fekk, wala buñ leen fekkee na ngeen daw. Te ni boo ñu jàppee ba yóbbu ñu itam, booy jam ñu bàyyi, ndax suñ soxlaa téléphone bu seer nuñ lay woo ñu wutal leen ko, suñ soxlaa 100 000 ñu ko si jox leen ko. Kon ñoo ngi ñoom ànd ay jubat lañ. Lii nag nga xam ne sëñ bi da koy tere, te luy mën a nit womat nit yóbbu ko sawara lay loola, kon ku ne war na koo bañ. Waaye ñoom li ñuy tere nit a ko tere. Oto yi ne ci dëkk bii di ay rib yu ci ëpp ñoo ko moom, kër yu bari ñoo ko moom, te dëkk bi leen ko may. Football kenn terewu ko, loi terewu ko, ci lañuy wax ñoom, waaye sëñ bee koy tere. Dëkk bii di Touba, parité fa ne ñu ngi ko def ci àdduna bi, parité amul Touba. Lu tax? Kàddu sëñ bi. Maire yi bi ñu koy wote, maire yëpp dañu ko wote, Touba wote wuñ ko, ndax lan? Kàddu sëñ bi. Li Yàlla may sëñ bi, Touba nag di ba noppi nekk titre foncier sëñ Touba. Li mbooloo mi bëgg, kàddu sëñ bi rek mooy kàddu, ndax mbooloo mi kàddu sëñ bi lañuy déglu. Moo tax seen loi, kàddu sëñ bi kon mooy loi. Loi mooy lu mbooloo mi tënk ànd ca, loolu mooy loi ci ñoom. Mu ne nag sun loi mooy kàddu sëñ bi. Su jógee ñëw fii nag bëgg a suufeel kàddu sëñ bi, indi kàddu tubaab yi nga xam ne ñoo ko fa teg, te jànguñu, xamuñu, gëmuñu Yàlla, te Yàlla ne ko attewul ci li Yàlla alxuraan, ab naafeq nga, ab kàccoor nga, ab saay-saay nga. Kon ñoom ay kàccoor, ay saay-saay, yëruwuñ, jànguñu. Bu dee ndaw nag sacrifié ko, buy wax na wax lu mu xam te xam fam war a yem. Du dee ci dëkk bi am fi teraanga, am fi 4 at, lu ne mu am ko te amu ko woon, bëgg a taxaw fi nag di yar waa dëkk bi, te yëru leen ci alxuraan, yëru leen ci diine. Ba muy wax ci diine, xamul lu diine tere, xamul lu diine bañ, na yem fam xam. Tere yi nag moom mënta tee ba mu wéy, ndax ñoom état nañ continuer. Lii nag xilaaf ak sëñ Tuubaa la. Ba mu mel ne moom dong lañ ko xeex, moo lañ ko tus. Ña ko doon xeex nag ñoo ko moo leen gémm, ñoom policiers yi, ndax lu sëñ bañ ñu ngi ko def ci dëkk bi. Bëgg a sobentel kàddu sëñ Muntaxa, bëgg a sobentel kàddu njaboot sëñ Tuubaa te nekk ci dëkk sëñ Tuubaa, loolu dëgg du yoon. Ministre de l'Intérieur barki démb téléphone naa ko, jotuma ma bàyyil commissaire, tontoogu ma. Toog nañ ñett yoon wax ci lu mel nii, même président toog nañ wax ci. Kon te ñu xawuñ, xam nañ li ñuy def, nañ rem ci kuddu ñu roof leen ci gayet, mooy li am solo. Wasalaam.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ma sha Allah, la hawla wala quwwata illa billah. Jazakumullahu xayran. Cheikh bi, Yàlla na Yàlla fay yiw. Wax dëgg Yàlla, ay kàddu mën naa bari, waaye du ko gën a dëggu te du ko gën a leer. Ndax nag ñaar dong nga fi am, mooy wax dëgg wala nga wax safaan ba. Man de léeg-léeg damay xaw a jaaxle, am na propos yoo xam ne su ma ko déggee ay nit ñu ñuy tuddee ay kilifa di ko yëkkati, daf ma yéem lool. Waaye soo xalaataatee façon réew yi ñu ne, da ngay xam ne lu mën a nekk la. Léeg-léeg ñu baree bari dañuy laajte lan moo tee réew mi dox. Wolof yi dañuy wax ne tegale bu njëkk ba bu jubut, boo ca tegati du jub, te ci daanu lay mujj. Am réew nag, ñañ tuddee kilifa ya, su fekkee ne ñoom ñoo teggi aw yoon, nit ñi topp seen ginnaaw ci teggi yoon rek lañ nekk. Mbokk mi de, lim wax ci vidéo bi ci ay accusation jëme ko ci un commissariat, un commissaire de police, bu doon réew mu sérieux la, mu jëme ko ci benn nit kese boo xam ne amul benn responsabilité, procureur dafa war a autosaisir, woo ko, woo kooku mu wax. Mooy bi njëkk a wax mooy accuser policiers yi ne mbooleem riim yi ci dëkk bi ñoom ñoo ko moom. Maanaam li nga xam ne loi da koy tere, ñoom ñu di ko jàpp, ñu teg leen fa pour ñu doxal loi. Loola la wax ne ñoom ñoo koy def ci dëkk bi.
Nee na bépp drogue bu ñu jàpp ci dëkk bi wala lu ñu fiy tere, ñoom ñoo koy jël ba pare ñoom ñoo koy jaayaat. Mépp place boo xam ne dañ fay defee lu bon, ñoom ñoo fay defloo nit ñi lu bon. Waaw, léegi ana lan mooy yittey police kon ci biir dëkk bi? Léegi ñoom lan moo tax ñu teg leen fi? Su fekkee lii yëpp lu am la, automatiquement dañ leen faa war a jële, waaye waruñu yëm ci jële leen fa, waaye dañ leen war a sanctionner tekki. Su fekkee du lu am nag, nga xam ne diffamation la. Diffamation moom ku ne xam na lu ci loi bi wax, waaye surtout nga teg ko ci autorité, nga teg ko ci kaw autorité koo xam ne du ab juddu moo tax ñu teg ko fi, waaye suñuy système ñoo dajaloo ba ne ku jaar ci yoon wii, jàng-jàng wii, def formation bii ba mel nii, ñu jox la responsabilité bu mel nii. Ab nit ni yow, juddu ni nga juddoo, li nga wax ci ay gëneelu juddu yooyu moom wax picc la, waaye juddu ni nga juddoo, màgg ni nga màggee, jàng la mu war a jàng, jaar fa mu war a jaar, bañ teg ko commissaire, jox ko responsabilité, mu def conférence de presse boo xam ne képp ku yorum xel di ko déglu da ngay xam ne kii li muy wax aba sedd lépp dëgg la, luñ mën a critiquer newu ci. Sañ nga ne d'accorduma ci loolu, liberté la, dañuy tuddee liberté d'expression, mooy d'accorduma ci li mu wax, waaye nag accuser ko, duural ko, sosal ko publiquement, dëgg-dëgg lii moom su fekkoon ne réew mu jaaru yoon la, procureur dana autosaisir te kon force procès am ci. Mais malheureusement loolu mooy beneen jàngat bu njëkk bi. Ñaareelu jàngat bi, président Abdou Diouf dafa mas a wax tubaab yi na leen ca bu yàgg yàgg bi muy soor a jóge Sénégal, ñu woo ko di ko laaj ci wàllu immigration clandestin bi nga xam ne mooy toj àdduna bi. Mu ne leen li ma xam mooy il faut que ngeen distribuer économique bi, ngeen séddale koom-koom gi ci àdduna bi, ñu ci ne jot ci seen wàll. Bu loolu mënta am na, géej gi kenn mënu ko karaki loxo, géej gi kenn mënu ko karaki loxo. Ba leen ko Abdou Diouf waxee, tegaat nañ ci 20 at, dépassé ci millions yu dul jeex, te ba léegi nit ñaa ngi jaar ci géej gi, immigration clandestine ngi am, tey la gën a bari ci mbedd yi, tubaab yi mënuñu ko arrêté. Loolu moom lu ma bëgg a wax ci loolu mooy nekkatuñ ci jamono joo xam ne nit mooy toog ci ruqam ak ci këram daa di fay nappe nappe goo xam ne daf ci dund 100 ans, amul benn dictature, amul benn jaay doole, amul benn force boo xam ne dafa mën a dépasser 100 at. Dëgg moo fi mën a nekk romb 100 at jëm 1000 at, nit ñi di ko accepté te duñ am ak moom problème. Waaye su fekkee jaay doole rek la, su fekkee ak dictature rek la, su fekkee arme rek la, su fekkee loo mën a yaakaar mënta dund 100 at. Balaa 100 at mu daanu, leneen juddu wàkk ko, loola yoroon doole féete suuf. Loolu mooy li am, loolu mooy réalité bi àdduna bi doxee. Yéen ñëpp xam ngeen Union soviétique ni mu amoon ci doole, xam ngeen ni yeneen puissance yi fi amoon ci àdduna bi, àdduna bi di dëpp. Tey gis ngeen àdduna bi, ñi nga xam ne ñoo yoroon économique mondiale toog ci digg bopp nit ñi, tey ñoo am ak jaaxle. Tey boo ñëwee Occident, boo ñëwee OTAN, boo ñëwee tey suñu mbokk Moustapha Cissé fi toujours ñuy déglu analyse yi muy def ci wàllu OTAN ak xeex yi nga xam ne mooy am. Tey ñoom ñoo toog ci aw xal, xamuñ fu ñu jëm. Kon nag amul benn système ci àdduna bi boo xam ne nit mën na ko créer toog fi 100 at ci ko boppi nit ñi di cëpp-cëppi. Te yow lenn rek benn mérite nga am, mooy da nga juddoo ci kër sàngam, amoo leneen, du xam-xam, du yar, du jikko, du comportement, du dara loo war a mën a toogee nit ñi di leen xas wala nga leen di wax safaan ba. Waaye saa bu la neexee woote, jël rajo, jël micro, wax yàq nit ñi musiba ba mu neex leen toogaat. Te yow bu ñu la waxoon kaay bàyyil fële teg, yow kaay wax ñu loo def, munoo joxoñ lenn lii maa ko def, lu du diwoo ma jur rek, diwoo ma jur rek. Ku baax nag daana wax ne doomi diw moom rakkal rek lay doon, te rakkal moom xar yi lañ ko wëggee. Doomi diw rakkal kese la, te rakkal moom ña am njariñ, ña am dara teraanga, ña am dara luñ dundee, rakkal moom ay xaraki nag lañ koy wëggee. Moo tax dafa am yoo xam ne wax dëgg Yàlla réew mi war na ko jàll. Troisième bi mooy su ma déggee ay nit di wax ne dëkk bi dëkk la boo xam ne c'est une ville spéciale, dañ ko war a wutal statut spécial. Mooy lan? Mooy dañ ko war a jox indépendance totale. Mais ñun depuis 80 ba léegi loolu lañ jotee, loolu la Sénégal jotee ak Casamance. Ay nit ñu xëy ne ñun gisuñu suñu bopp ci réew mi ni muy doxe, tuddee seen bopp ay séparatistes, créer seen armée, nekk ci forêt bi, te it demuñu fenn, nekk ci seen biiru espace bi leen Yàlla séddee ñu juddoo fa. Maa ngi jéglu bruit bi.
Île-de-France Mobilités, le site transilien.com et les applications SNCF.
Donc nekk ci seen espace bi leen Yàlla jox, ne ñoom dañoo bëgg am seen liberté, seen indépendance. Pourtant Sénégal dafa déployer ay armes, Déployer ay milliards, déployer ay vie humaine, ay nit yu fa bàyyi seen bakkan, parce que réew mi duñ ko xar ñaar, benn dëkk la, duñ ko séddoo. Parce que naa dégg Cheikh Yérim Seck ne man analyser wu ma, damaa far, maanaam Sénégal gi damaa nanguwut ñu fay dagg fenn, ñenn taxaw ñun kese. Déedéet, réew mi ñun ñëpp ko bokk te duñ ko séddoo. Kon kan moo war a taxaw ne réew mi ñun dañoo war a am statut spécial, ñu daggal ñu ko, defal ñu ko ci ay këyit, voteel ñu ko ci ay loi? Waaw, suñ ko defalee Touba, defal ko Tivaouane, defal ko Ndiassane, defal ko Kaolack, defal ko Layène, defal ko Médina, defal ko Gonaas, léegi fan mooy des? Fan mooy tudd Sénégal? Fan mooy tudd Sénégal? C'est-à-dire maanaam idée bu arrière pensée boobu, fan la fa nit di tolloo en 2022? Idée bu ñàkk fayda boobu, fan la fa nit? Léegi Union africaine la ñuy wax, Union européenne, États-Unis d'Amérique, ñun ñu naan nañu dagg ci biir dëkk bi as ndëkk soo xam ne matul xaw ma ñaata mètre carré, ñu leen jox statut spécial na leen. Pour lan? Ñu war ci kaw nit ñi di dóor, lu leen neex wax, lu leen neex def. Pour lan? Tey ñun ñëpp ñu ngi takk taxaw temm di dem suba ngoon, amatuñu weekend, fu ne la ñuy réunion, lu ne la ñuy daje. Pour lan? Parce que Macky Sall dafa bëgg a def troisième mandat. Ay nit jóg na ñoo non non, ñun soxlawuñ troisième mandat, ñun dañoo bëgg a doon ay buur ci kaw nit ñi, ci kaw loi réew mi, ci kaw attey réew mi, ba pare ne ci biir réew mi. Pour lan? Pour lan? Mais ça suffit quand même, ça suffit. Xam nga nag ne ci diine di wax waxi dof ñu bàyyi la ci loolu mën naa nekk, waaye nga ne réew mi ñu bokk, ñun ñu ko bokk ñëpp, nañ kenn kon dagg. Kon man ma dem fële sama kër baay dagg fa ne nañ ma jox statut spécial aussi. Pourquoi on ñu war a jël benn parti ci réew mi di ko jox statut spécial? Beneen bi mooy wax ji diwa gën ñëpp, dëkk ma gën ñëpp. Mais pourquoi diwa gën ñëpp? Pour lan? Diwa gën ñëpp pour lan? Man bu ma génnee ne sama baay gën ñëpp wala sama maama gën ñëpp, mais ki gën boppam la ko defal. Bu fekkee nit ku baax la, Yàlla na ko Yàlla fay jëfam yu baax. Mais loolu ñun jëriñu ñu, ñun li ñuy jëriñ mooy li ñuy def. Bu an laysa lil insaani illa ma saa, kenn ku ne sa jëfi bopp moo lay jëriñ. Vraiment réew mii nag kenn xamul fu nu jëm. Te bi conneries yi, li ñu tuddee ay conneries, il faut ñuy woowee baat yi ni mu tudd. Conneries yi dafa bëri, te ñu ñuy tuddee kilifa sol seen i grand bopp, toog ci seen i kilim ñoo koy wax. C'est-à-dire gis nga dof-dof lu gii ñu bàyyi ay nit ñu tege ci kaw nit ñi parce que ñoo gën ñëpp juddu, parce que ñoo gën a baax ñëpp, comme ni ko waxee, ku dul ñoom sant fëgg jaay nga yor, ñu toog ci kaw nit ñi di xogg-xogg. Yooyu yëpp war a jeex, yooyu moo war a jeex ci réew mi pour une bonne fois. Vraiment li di dafa jéggi dayo quoi. Man waxuma waxu diine, waxuma waxu pas-pas, comme neex na gëm lu ne, c'est pas mon problème. Mais réew mi ñu bokk, nga xam ne ñun ñëpp ko bokk, kenn du ko dagg-daggee, kenn du ko daggatee. Loolu Macky Sall ak Assemblée nationale ak keneen manu ko. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki groupe Sakko Xam Sa Diine, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen it ngeen ñaanal ñu jàmm. Yal na buur bi tabaaraka wa taala boole ñu defal jàmm, waaye surtout nag yal na Yàlla saxal ñi ci alquran ak sunna, ñu topp ko, doyloo ko te yem ci. Mbokk yi, vidéo bii de démb sax la fi duggoon, waaye Yàlla dogal amuñu woon temps pour man cee indi sunu jàngat. Ci kàttanu borom bi tabaaraka wa taala, loolu la ñu bëgg a def. Muy vidéo boo xam ne nag li ci nekk ci ak tooñ, ak li ci nekk ci ak reewaande, ak li ci nekk ci ak yabaate, kenn mënul la ko expliquer. Ni ko sunu benn grand waxee rek, muy papa bi ci yal na Yàlla sàmm ko ci génnam yi muy faral di génn, nit ñi di ko jëriñoo lu bare bare bari. Wax ji mu wax ne accusation yi nekk ci vidéo bi, bu wekkoon ne tey ci réewum yoon la ñu nekk, kon ngóor si tey taxawal nañ ko tribunal, dem nañ jëli ko. Ndax nag boo demee ba ñimee accusé police ne ñoom ñooy li fi bon yëpp ci dëkk bi, ñoom ñoo koy def. Kuy sàcc téléphone bu baax, ñoom nga koy jaay. Ñoom buñ bëggee téléphone, dañuy woo sàcc si pour ñu dem sàcc ñëw jox leen. Lim yu baree baree bari ne yooyu yëpp policier ko fay bàyyi, ñoo ko xam nañ ko, ñoo ko fi bàyyi. Nee na hatta sax ne wax nañ ko ne barab yi nga xam ne nee nañu ñoom dañu fay tere yenn yi nga xam ne luwaaw réew mi terewut ko, te muy tux ak yu mel noonu, nangam sàngara, islaam a ko tere de, waaye luwaaw réew mi terewut ko nag, luwaaw Sénégal terewut ko. Mu ne barab yooyu yëpp moom dañ ko wax, te nee na wax ju wér la.
Gis ngeen, dafa jël engagement am ne wax ju wér la. Bu yemoon ci dañ maa wax rek ñu ne waaw, waaye moom nag jël na responsabilité am, nee na wax ju wér la. Nee na barab yooyu yëpp nee nañ ko police bu fa waree ñëw day woo ña fa nekk na leen buñ leen fa fekk biir sàngam ndax danañ fa ñëw. Lii nag accusation bu garaaw la boo xam ne kenn ci ñi gën a réew ci réew mi def na ko jëmale ci police. Li tax ma ne kenn ci ñi gën a réew ci réew mi mooy koo xam ne yow doo ko dégg ci xam-xam, doo ko dégg mukk mu woote ci lu baax, ci ay xuraafaat nga koy dégg, ay bidan, waaye itam foo ko déggee mu woo wax rek musiba lay wax. Bu leen fàtte ne kii mooy borom njawaan bi de, moo fi xëyoon woote ne nañu dal ci diw ak diw ak diw, donte loola moom bu neexee Yàlla dina ko teg ci suuf. Waaye dafa am lu am nag te ñoom xamuñu ko. Cheikh Ndiaye dëgg nee na yoon yi dafay exprimer. Xam nga li ñuy wax ci bagage yoo xam ne da nga koy jënd ba mu yàgg ñu ne bagage bi de dafa expiré. Mu ngoog, man tur boobu laa gën a miin. Dafa expiré mooy dafa date bi dafa jeex. Lii di wàllu tariixa yi seeni date dafa commencé jeex, dafa commencé expiré. Ku ko nangu boobu nga nangu ko, teel a wuti pexe, teel a jël sa njaboot tàggat leen ci leneen loo xam ne mun nañ caa dund. Waaye lii di àddiya ak lii di saaru wormaay ñàkk fayda yii dafay jeex te mu ngi ci yoon wi, mu ngi ci yoonu jeex. Beneen bi ci des nag te mu ëppal ma man solo mooy dëkk boo xam ne nee nañu dañuy aaye jigéen ji sol colin boo xam ne dëppoowut ak islam. Nee nañu dañu fay aaye tux, nee nañu dañu fay aaye, dañu fay aaye, dañu fay aaye. Waaye yoon woowu, dëkk boobu, ñoom ñoo ne ñoo ko moom. Kuréel gi gën a bon ci jullit yi, ñoom ñu d'accord ne ay jullit lañu, ci dëkk boobu la soxee ko. Muy ay jullit yu dekk ci biir jullit yi, duñu julli, duñu woor, teg ko ci ndigalu diw sàngam. Jàpp naa ne bu fekkoon ne diinee leen tax di wax, amuñu benn combat bu nu war a combattre ci li des ci seen dund, lu dul danañu raxas kuréel googu ci seen yoon wi. Waaye laa xaar wax dëgg taxul leen di wax, islam taxul leen di tere. Li leen di tax di tere mooy seen autorité bopp, wane ne ñoo moom fii, lii lañ fi, te la ñuy tere lépp mu ngi ci seen biir kër yi. Barke démb mu ngi lañ fi gis benn kenn ci ñoom seeni sët, ñu wax ne dafa biiral benn xale bu jigéen. Xale bu jigéen bi ñëw di ko wax lu mu ko def, ray ko, dugal ko ci kàmb, dugal ko ci benn barigo. Ah, loolu keñ la, barki démb rek la, yàggul. Kon ñoom li ñuy tere lépp mu ngi ci seen biir kër yi. Fii la ñu gis ay vidéo yoo xam ne ni famille Mbàkke Mbàkke bee ci nekk, jigéen ñi ku la gën a gudd mees nga ne waaw, xama mees, xama sava naturel ngeen koy xaw ma yëfu dof yooyu. Ku la ko gën a gudd waaye ku la gën a xeesal ne ci ñoom la. Vidéo yi mu ngi fii. Dafa jekkul na nga jël vidéo ay jigéen sax di ko tasaare, waaye ni ko noonu dañu leen di dugalal vidéo yi ngeen xool. Seeni jabari bopp, jabaru sëriñ su mag si laa wax, waxuma xale yu ndaw yi de. Kon ñoom li ñuy aaye ci nit ñi lañ koy aaye, mais aaye wuñ ko seeni njaboot. Kon loolu ay yëfu caaxaan rek la. Beneen bi ci des nag mooy li nga xam ne mu ngi koy répété, mooy sëriñ bi yemut ak kenn, sëriñ bi moo gën ñëpp. Loolu yabaate la, loolu ak yabaate la. Da nga naan sëriñ bi moo ma gënal ñëpp, waaw kay, waaye sëriñ bi moo gën ñëpp de, waaw, loolu du dëgg. Li nga xam ne nag moom mooy dëgg moom te mu wax ko mooy sëriñ bi am na lu kenn amut. Waaw, wax dëgg Yàlla, kuréel gu bonee ni kuréelu ñàkkaa julli ñàkkaa woor moom sëriñ bi rek ko am. Islam ba islam daj moom kuréel goo xam ne nii ay mbooloo junney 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 nit yoo xam ne mànkoo nañ ne ñoom ci diine islam lañ nekk, Te duñu julli, duñu woor. Ñu ne fu ngeen ko teg? Ñu ne waaw, ndax dañoo jébbalu ci diw, te diw mi ñu ànd ak ko ànd ak moom julli ak woor wàcc na la, ndax sëriñam moo ko ko teggiloon. Subhanallah. Mbokk yi, lii ay mbonte la, ay yàqute la yoo xam ne beneen bi ci des nag mooy Sénégal yi ñoo war a am fayda nag. Dëgg dëgg Yàlla moo tax ñi danaa faral di wax ne mbokk yi xeex ci wàllu politique, ku ñu fi mun a teg te système bii jógew fi, muy système mu sëriñ ak yu kenn xamul, diwoma jut nga taxaw ci kaw nit ñi di tedd, di wane ne yow yaa gën nit ñi, nit ñi sa jaam la ñu war a doon wala say nangam la ñu war a doon, te tegoo ko fu lu mooy rek diwoma jur. Papa Habib Thioye dégg naa ko mu ne du jikko, du mbaax. Ma ne ko dolli ko ci, waaye du taar sax bu ndax nit ka léeg-léeg sax nga sopp ko ngir taar, waaye koo xam ne yow taar, subhanallah, ah. Réewum Sénégal dañuy d'accord ne benn réew la, ñëpp ko bokk, ñu àndandoo dox ci luwaay Sénégal yëpp. Ñu commencé koy xaaj, dëkk sàngam am yëfu boppam, dëkk sàngam am yëfu boppam, réew ma tas. Te dégg ngeen ko ci benn vidéo mu naan dëkk bi dañ ko war a jox statut bi boppam, nangam nangam nangam, waxu caaxaan yoo xamante ni yow tegoo ko fenn. Mais li ci neex mooy ku ne ñëpp léegi dañuy xam ne ñii aayewuñu ngir diine. Loolu moom yaakaar naa xale yu ndaw yëpp xam nañu ko, borom xel yëpp xam nañ ne ñii aayewuñu ngir diine, dañuy aaye rek pour jéem a ut seen autorité bopp, teg ko ci jéem a not nit ñi, làqu ci biir diine islam di tappale, di def yëfu càncaay. Ndax yëfu càncaay paase wut jigéen ji meesu nga jàpp, sañ koo jàpp ne teg ko daan ne ndax dafa meesu, waaye góor gi fi nekk mat mu kalaf, du julli, du woor, waxi bokkaale guddeeg bëccëg, sa yoon nekkut ci. Loolu yëfu caaxaan la, yëfu tappale la. Dëkk bi ñu gën a mën a waxee waxi bokkaale mooy seen dëkk boobu. Bu dee tëgg ak fecc, seen kuréel gu bon googu nga xam ne du ñu julli, du ñu woor, nga xam ne seen lépp ay tëgg ak fecc la. Jàpp naa ne bu ñuy aaye tëgg ak fecc, ñooñu lañ waroon a njëkk a aaye. Yes man. Mbokk yi, ngeen jégal ñi, dañoo am tuuti gàllankoor, comme ni ñu ko général di faral di waxee, mu ngi ci xaram matt mi, waaye ñun itam ñu ngi ci xaram matt mi. Mais fi may jeexalee nag mooy maanaam doctrine bi nga xam ne def nañ ko Sénégalais yi ci wàllu sëriñ bi, ba da ngay gis ay maanaam léegi booy wax ci wàllu njàmbaar, wàllu histoire, wàllu ku doon bañ nangam nangamu tubaab yi, da ngay même expert yi bu mag yi sax da ngay dégg ñu naan waaw, sëriñ bi muy jàmmaarloog tubaab bi, sëriñ bi bi muy def nangam tubaab bi, ah mu mel ni sëriñ bi moom maanaam jotee gi mu jotee tubaab bi yoonu diine da cee nekk. Te loolu dañ koy jaay Sénégal yi ba ci Sénégal yi nangu ko, nangu ne sëriñ bi moom diine la doon xeexal quoi. Te wallaahi histoire sëriñ bi ak tubaab bi amul lenn lu dul wàllu colonial boo xamante ni bëgguñu keneen ko am mbooloo moo xam ne da nga jàmmaarloog ñoom, passé wut ko. Te dañ leen informé ñoom tubaab yi ne leen sëriñ bi day dajale mbooloo moo xam ne bu paree day jàmmaarloog yéen. Te boobu tubaab bi sonn na ci xeex, bëggatul xeex, li mu bëgg mooy toog ci jàmm comme ni mu ko defee nii, jël sunu ressource yëpp. Ñu suspect loolu ci tubaab, ci sëriñ bi, dal di jël yóbbu. Waaye amul benn bis ci Sénégal boo xamante ni dañu ne sëriñ bi dafa waroon a julli, ñu ne ko doo fi julli, wala sëriñ bi dafa waroon a samp daara, ñu ne ko doo fi samp daara, wala sëriñ bi dafa waroon a tabax jàkka, ñu ne ko doo fi tabax jàkk. Amul benn bis boo xamante ni Sénégal tubaab bi fa nekkoon aaye na leen ñu julli, wala aaye na leen ñu woor, wala aaye na leen ñu aji màkk, ci jamono bi nga xam ne mu tubaab baa ngi dund ak sëriñ bi. Kon buñ ñu bëggee ray ne sëriñ bi dafa doon jàmmaarloo tubaab bi ngir diine, dafa xeexal diine, nañ ñu wax ci lan, ci lan la xeexal diine. Koo xam ne yow sa dund lépp Mënuñu laa génneel ñaari borom xam-xam yoo xam ne yaa leen jàngal ba seen diine leer. Koo xam ne li say taalibe di bàkkoo daan ko bàkkoo te ñemeetuñ koy wax mooy yow bi sa papa gaañoo dangaa tas daara ja ci islam. Koo xam ne mais point bi dafa war a leer te billaay leer na ci képp kuy góorgóorlu ci diine, loolu leer na ci yow. Waaye suñu professeur yeeg suñu waxkat yeeg ñëpp dañu leen a nax ci histoire sëriñ bi di. Waaye bu ñu comprendre ne sëriñ bi li ko boolee tubaab bi du diine, du wut njàngale mi mu doon jàngale ñu ne doo ko fi jàngale, déedéet. Lenn rek la, mooy tubaab bi ragal na keneen ko am mbooloo comme ni ko Alaaji Omar Fuuti yi defee woon dal ci seen kaw di xeex ak ñoom. Te kii wax nañ ko ne ko kii mbooloo mi muy dajale day bu amee mbooloo day xeex ak yow. Li la koy won mooy ñoom biñ lay wax na la kii da doon xeex ak tubaab bi ngir diine, boobu ay mbokki sëriñam ñu ngi fi di jàngale guddeeg bëccëg, nga xam ne tey mën nga leen a limal fu nekk seeni taalibe yoo xam ne ñoom ñoo leen jàngal ba seen mbir leer, ñu dem teg leen fa. Kon loolu wax dëgg Yàlla dafa war a leer ci boppi ñëpp. Alaaji Abdoulaye Niass mi nga xam ne tubaab bi sonnaloon na ko mu tax muy daw dem di dem Gàmbi, lenn rekk la mooy ànd gi mu àndoon ak Maba Jaxu ci jihaad ja, mais amul leneen. Li ma bëgg a wax foofu moo di ne histoire tubaab beeg sëriñ bi du wàllu diine, kooku nañ ko ci génnee, du wàllu diine. Mosuñ koo aaye julli, mosuñ koo aaye woor, mosuñ koo aaye mu jàngale bu bëggoon a jàngale. Mais ñoom ci seen yëfu caaxaan yi ak seen yëfu tappale yi si la ñuy génnee naan waaw sëriñ bi bi mu jàkkaarloog tubaab nangam nangam, waxi caaxaan yoo xam ne sos nañ ko, wax nañ ko nit ñi ba nit ñu bare gëm ko te dara du ci dëgg. Ok. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw Alaaji Ñaan, barakallahu fiik. Maa ngi lay laaj sunu doom boobu nga xam ne dafa réeroon, mbaa feeñ na ci jàmm. Ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala bu fekkee feeñagul it yal na Yàlla feeñal ko, jox ko ay bokkam ci jàmm. Xam nga dafa amul njàngale sëriñ bi moo jaaduwut. Jullit yi li ñuy war a jàngale mooy njàngale li Yàlla ak yonentum wax. C'est que boo ne njàngalee sëriñ bi, ki bokkul ci sëriñ bi génn na, ki xamul sëriñ bi génn na. Waaye boo ne nañu jàngale li Yàlla ak yonentum wax, foo mën a dem ci àdduna bi da nga ànd ak ñooñu, te ñooñu danañu xam yow li ngay jàngale lan la. Kon njàngale sëriñ bi moo amut. Sëriñ bi li mu doon wax bu fekkee ne xaala Allaahu xaala rasuul, loolu mu ngi ci téere yi, loolu yoonu sëriñ bi nekkul ci, loolu sëriñ bi dafa ñëwoon kon di ko jottali rek. Bu fekkee dafa jàngale lu wutee xaala Allaahu xaala rasuul nag, loolu njuumteem la, dañ ko war a ñaanal Yàlla, Yàlla jéggal ko, te bari na ci lool nag. Ndax njàngale Yàlla ak yonentum xamaluñ ñu fenn fu kaaba gi toxoo dem fenn. Njàngale Yàlla ak yonent mi xamuñ fi nit ko taxaw naan man maa nangam, man maa nangam, di bàkk sa bopp guddeeg bëccëg, Yàlla may na ma nangam, Yàlla may na ma nangam, Yàlla may na ma nangam, guddeeg bëccëg, mel ni mbëru làmb. Loolu xamuñ ko ci Yàlla ak xaala Allaahu xaala rasul. Bal ñi Yàlla defaloon mbaax yu mel noonu sax dañu ko daan nëbb. Dugal ci histoire saxaaba yëpp, ku ci mën sax toog naan man Yàlla defal na ma nangam. Seydina Omar bun Xataab lu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon, mbedd boo jaar seytaane daw ko. Ndax mos naa taxaw naan man de Yàlla may na ma loo xamante ni sa mbedd moo jaar seytaane daw fa. Yonent bee ko seedeel nit ñi di ko wax. Wala ay yonent bi ñëw na fii ak yu kenn xamul, safara ñëw na fii ak yu kenn xamul, yooyu moom ay njuumte la yoo xam ne ni dañ ko war a ñaanal Yàlla. Te loolu moo walaabal ci képp ku fi jaar ci wàllu diine, képp ku fi jaaroon ak koo mën a doon, bu fekkee da nga doon góorgóorlu di jàngale, la ca dëppoog sawaab dañu lay ñaanal Yàlla, Yàlla nangul la ko. La cay dan njuumte nag dañu ko war a leeral, bu nekkee ci téere yi dañu ko war a leeral, bu nekkee ci wax yi dañ ko war a leeral. Kooku kenn amul martabaam ci diine islam ji ba def ci njuumte wala def ci yenn njuumte ci bind wala ci wax, wax jooju àgg ci julliti te duñu ko leeral. Kon laa sakka njàngale sëriñ bi moo amul place ci islam. Njàngale Yàlla ak yonentum li ñuy wax, loolu mooy islam, loolu moo am place ci islam. Foo ko jàngale ñëpp xam li nga bëgg a jàngale. Sahihul Buxaari foo lemmi ci àdduna bi ti Def ko darsu, jullit yëpp war danañ mën a teew. Ku teew da nga dégg la muy wax, da nga xam la muy wax. Sahih Muslim noonu. Téere yi ñuy jàngale fiq itam foo ko ubbi ci àdduna bi, la ca jaar yoon boo ko waxee danañ ko xam, la ca jaar yoon it boo ko waxee danañ wax ne lii de njuumte seex ba la woon. Kon loolu mooy li nga xam ne moo am solo. Waaye njàngale sëriñ bi, ñun sëriñ bi ñu bëgg a jaay laa xamul moom mooy lan. Nañ ñi jaay Yàlla ak yonentum, julliti nañ leen wax lan mu la Yàlla wax, nañ lay wax lan la yonent bi wax. Waaye nit ñoo xam ne dem nañu ba seen diine lépp foo ñu uti intermédiaire, ah, foo ñu uti intermédiaire boo xam ne du yonent bi. Loolu fan lañ ko jëme? Boo ne njàngalee sëriñ bi, ki bokkul ci sëriñ bi ne man sama yoon nekku ci, ki xamul sëriñ bi moom waxi noppi. Boo ne Yàlla ak yonent nag, képp kuy jullit sa yoon a nga ca, boo jàngale ñu xam. Barakallahu fiik.